Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama wax nañu ci xadis boo xamante ne Jaabir Ibnu Samrata radiyallahu anhu moo ñu ko nettali. Xadis bi ñëw na ci Tabraani. Yow mi jot xadis bi, dama lay njëkk a wax ne santal Yàlla, alhamdulilah, bala Yàlla mayee nga dajeek vidéo bi. Waaye ginnaaw loolu tamit may sàkku ci yow nga partagé ko balaa bésu tey bi di passé, muy aljuma 14 février bii ñu nekk, ndax li may wax li ci gën a am solo ci bés bi lay xewee, te malheureusement dañoo yéex a def vidéo bi. Donc loo ko partagé doyul, Yàlla rek lay fay. Jaabir ci xadis boobu dafa ne bés Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ñëw ci mimbar bi bésu aljuma di yéeg, mu jéggi benn tànk ne amin, jéggiwaat beneen tànk ne amin, jéggiwaat beneen tànk ne amin. Saxaaba yi ne ko: yow Yonent bi, def nga loo xamante ne gisuñu woon nga koy def, lu xew? Mu ne Jibril moo ma dikkal ne ma képp koo xamante ne Ramadan, mooy weeru koor bi nga xam ne fii ak 15 jours incha Allah day ñëw, ñëw na ba génn te deful lu ko Yàlla mayee aljanna, Yàlla na perte. Yow Yonent bi, waxal amin. Yonent bi ne amin. Mu ne képp koo xamante ne dab nga say ñaari waajur wala kenn ci ñoom ñu génn àdduna te defoo ci ñoom lu la Yàlla di fayee aljanna wala nga am seen ngërmande, Yàlla na nga perte. Yow Yonent bi, neel amin. Yonent bi ne amin. Mu ne waat képp ku dégg sa tur ñu ne yonent Yàlla Muhammad wala ñu ne yonent bi wala yu mel noonu te waxoo sallallahu alayhi wa sallama, mu ne kooku Yàlla na perte. Yow Yonent bi, neel amin. Yonent bi ne amin. Ñaan boo xamante ne Jibril moo naan yonent bi, Jibril mooy ñaan ba pare ne yonent bi neel amin, ba pare ci biir jàkkaay yonent bi la ci bésu aljuma, ñaan boobu noonu du jaas. Kon nañ ci bàyyi xel. Waaye li tax ma ne la bésu tey bi mooy bés bi Yàlla moo xamal yonent bi ne daf ciy jéggal mboolem jullit, muy tey muy 15 Shaaban. Yàlla moo ne daf ciy jéggal mboolem doomu aadama lu dut ñaar: kuy bokkaale, Yàlla na Yàlla musal ci bokkaale. Bokkaale mooy ngay jaamu leneen lu dut Yàlla, wala lu Yàlla moom nga jox ko keneen, wala ñaar ñoo xam ne dañoo xuloo, jaru ko ak lu mu munti doon, baalu ko, même bu dee moo la tooñ, même bu dee moo la tooñ, même bu dee yow yaa ko mag, même bu dee sa yow supérieur am nga ak nu mu munti doon, doomam nga, yow waajuram nga, nu mu munti doon yëpp, jéggalu ko. Bu yeboo nga ñàkk fayda pour Yàlla jéggal la. Ñàkk fayda bi mooy ngay topp sa rëy rëylu ba tax Yàlla jéggalu la. Nañu jéggalante ñun ñëpp suñu biir. Beneen bi mooy bésu tey bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ne dee leen bëril di julli ci man bésu aljuma, seen julli Yàlla daf ma koy gaaral. Moo tax nañu góorgóorlu ñu julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mais surtout bis bu màgg bi. Yàlla nañu Yàlla sawarloo, may ñu diggante tàkkusaan ak timis yépp ñu jeexal ko ci julli ci Yonent bi. Ñi woor nañu ñaanal ñi woorul, ñi woorul nañu fexee jox ñi woor sax lu ñu dogee. Yàlla na Yàlla defal tawfiq. Maa ngi lay fàttali yow tamit, yow sama abonné wala yow mi suivre vidéo bi ak foo mënti nekk, bésu alquran bi nga xam ne dañ koy amal ci weeru koor bi war a nekk le 16 mars incha Allah fii ci Thiès, nga xam ne concours alquran la bu ñu koy def, bu ñuy def pour sawarloo xale yi. Maa ngi la ciy woo sa présence, waaye tamit maa ngi la ciy woo sa participation. Bul xeeb dara, ñàkk a def moo gën a tuuti def lu tuuti. Ku bëgg a participer mën na def participation am ci numéro boobu noonu, dinañ ko jot pour bés bi incha Allah. Yàlla na Yàlla defal fatxu, defal ñu tawfiq bi jaahi rasulillah inda Allah.